Na jàll sama café yow.
Waaw, sama écouteur yi indi woo ko, maa ngi nii tey duma déglu rajo.
Écoutez, su fekkee dama teel a yeewu naa ko indi, mais xam naa ne su ma duggee sama néeg moom ba nelaw moom du may damay naaje yow quoi, parce que damay soog waaj, dama sonn. Nee jàll mais su ma génne nooy na de.
Yaay lan?
Issa gën a fu mu génne dafa nooy début saison bi.
Man la wax ak Zal mi. Zal li muy wax ak man daf maa intéressé.
Non, dama ne école bu tijji léegi torox na.
Ah,
Ah, bu jëkkoon da ngay gis élèves yi dem sol yëre yu bees, classe bi xeeñ bees, ñu yor ay fourniture, gomme, éponge, aquarium.
waaw. Ba xale yaa ngi sañse.
Aquarium.
Xale yi sañse nañ ba jekk ñoom ñëpp.
Xale yi kenn jugul, seen yaay dañuy bàyyi leen ba lundi bi di ñëw. Seen yaay ñoo bàgg ay réew Macky Sall bi, Macky Sall dem.
Waaye yaa Njaay, yaa dégg boobu.
Xale yi kenn sañsewul.
Sañse nañ ba jekk.
Seen yaay yi xam nga wax jël. Ah, amuñ sa fëgg jaay, xale yi demuñu.
Yaa Njaay nag, yaa Njaay nag bu fi.
Walaay xale yi demuñu, c'est sûr, xale yi demuñu. Nee jàll ñun bu ñu temps yi jàng ouverture école, mbedd mi day xeeñ bees, mbedd bi day xeeñ bees. Xool ñi jaay yaa jaay yu mooy ñi jaay fourniture dañuy kontaan, tailleur yi kontaan, ñi jaay ensemble kontaan, ah, ñi jaay kaye kontaan, ñëpp kontaan. Waaye fu ne xale yëpp a ngi tëdd, seen yaay neen bàyyi leen bu kii semaine bi di ñëw.
Ba lundi bi di ñëw.
Ba pare yóbbu kaye daaw bi nag, amuñu kaye yu bees de.
Am nañ kaye bees moom.
Rek laay nguur Macky Sall ji.
Réew Macky Sall bi dafa neex rek de.
Të mais 8 heures léegi mu jot, benn élève rombul.
Zal, réew Macky Sall bi neex rek la de.
Ah, 8 heures léegi mu jot te benn élève rombul.
Damay ko goûter commencé na.
Ah,
Goûter. Commencé
ñun nag xoolal kii yaa Njaay, gis nga nag, gis nga kii, ñun temps ñu jàng primaire, bu 10 heures jotee rek nga xam ñi seen kër neex ak seen kër neexul.
Aji nee na dañoo wax ba mburu la lay def.
Nee na Diallo, ñun temps ñu jàng.
Nene.
Yaa Njaay jël mooy yaa Njaay li may jël xam li may xam solo que temps ñu jàng, xam fa nga xamee kër yu neexee, kër yu neexul yi si saag yi. Bu récréation jotee am na xale bu ñu duggee seen saag yi, soos bi ñu reeree woon démb, yaa fay sandwich yooyu mooy xeeñ. Mais doomu baadoolo yi sama genre gi, bu ñu génnee cours, cerise tol Yàlla Yàlla baal.
Ay Zal.
Së të do non xool, doomu baadoolo rek war a jàng nag, doomu baadoolo rek war a jàng. Ah yaa Njaay, ñi seen papa yi am xaalis, bu ñu ñëwee seen saag yi day xeeñ sandwich avant récréation, saag bi day gilli.
Doomu baala dañuy foye seen jàng.
Mais doomu baadoolo yi kii boo bi bu ñu naan toj waay kaa koy
Kay Babacar. Am daa dem am jox ma
doomu baadoolo dafa war a jàng ba dee. Bilaay, doomu baadoolo dafa war a jàng ba dee. Yow boo génnee récréation, kaa koy tol cerise, kaa koy tol cerise bénxal, doomu baadoolo bi yooyu la moom. Doomu baadoolo yi jàng leen.
Ay leen rek.
Ah, doomu baadoolo war naa jàng de.
Dara bu ci jàngul de di nga rus.
Yow saa boo génnee cours, tol kaa koy bénxal yooyu da ngay jël ak cerise. Patron yi seen saagu doom yi, waaye da sandwich bi da lay agressé, dina war ñi soos la ñuy reeree démb, mais da lay agressé, barke Rasulullah. Moo doomu doo gars yi da leen góorgóorlu, waaye barke saa da leen góorgóorlu. Ah non, li ma dëgg la de, li ma doon la, barke Rasulullah. Non, c'est sérieux, c'est sérieux. Ay numbe na xam nice neen jaar dama café boobu ma naan. Ah, ma nekk fi ubbeeku rek ngay bàyyi ma nii. Yaa njaay, parents yi ni ñu góorgóorlu si yooyu day wàññi xale quoi. Mën na jox xale bi jom, mais tamit mën na tax xale bi bëgg ay ñaan, parce que bu ñëwee école moroom yor ay sandwich yi daan may ma may ma may ma. Xam nga am na doom baadoolo nag yoo am ngor, dañ leen yar si loo xam ne ñoom dara fukkul seen bët. Boo génnee yàpp ñay sax seen duñ la ñaan, mais xale bu oyof moom tam mu ñaan quoi. Ah séri moom kaala ngoog Fanta ko kontaan ci yow.
Zal, ça va.
Waaye nice.
Ça va bien. Jënd nga yow.
Nee jàll léegi 8 heures jot, gisoo benn élève bu romb jaay ñu ensemble. Ah man Macky Sall mi, barke Rasulillah. Non Fanta, je te jure, ah ouverture booy nar na ba par 30, mbedd mi xeeñ bees, saag yi, trousseau yi. Yow trousseau mi nga am ba léegi yow? Ah,
Am jox ma Zal ak jox ma Zal ma dugal sa mburu mi nga dem.
trousseau am na booy, xam nga trousseau yow, xam nga trousseau am nga am ba léegi?
Tuusu am na kay. Waaw.
Ah kon loolu jógee fi. Waaye tamit benn xel ak ay kaako mi nga am si kii kuur yi ba léegi.
Wala mi
Yaa jaay yaa jaay loolu foog ma nekk millionnaire. Ah non, yow sa bañ bi da ngay kii quoi. Kii de mi naan kii de li muy wax, soo màggee di nga xam li may wax, soo màggee di nga xam li may wax. Na gars yi ndag ko fi rek cette vidéo. Eh Ahmed, nagam nice. Gars yi bëggee